Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, fas yéene dalaat beneen kilifa di jàmbaar nga xam ne kenn du ko présenté ti, mu di Serigne Mouhamadou Watt. Tey nag, tey fas yéene nañoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax ni ma koy defee saa su nekk. Waaye laata ma ñëw sama biir programme, damay bàyyi kii di docteur Mouhamadou Watt mu nuyoog mbokku askan wi, ñu ñëw suñu biir programme, ndax tey ponk yu am solo dinañ ci waxtaan, xew-xew jamono ak lii di ñaan ak faj dinañ ci waxtaan. Ma bàyyi la nga nuyoog mbokk askan wi.
Waaw, wa salawaatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Di leen nuyu ci baat juróomi baat yu teddi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen naan bismillah.
Jërëjëf docteur Mouhamadou Watt, ñu ngi lay nuyu ak di lay siyaar bu baax, di lay delloowaat sa wàccuwaay, amaat kontaante ci nuyoo yooyu nga xam ne nuyoo nga ko mu ànd ak dal, waaye nuyoo yu neex yoo xam ne macha Allah. Tey nag, ni ma ko waxee saa su nekk, dinañ yaatal ci xam-xam bu baax a baax ci diggante paj ak ñaan, waaye lii di actualité, di xew-xewu jamono, dinañ ci yaatal. Gis na mbir mu doy waar nag jëmale ko ci lii di màggalu 2022 bi, waaye dinaa bàyyi lam fa gis ak lam fa bëgg a wax, dinañ ko bàyyi mu yaatal ci bu baax a baax. Acca, fi may tàmbalee ci mbiram faj la. Su ma nee faj, sama xel dina ñëw ci li nga xam ne yow rek laa gis yaa ngi xam ne yaa ngi ci faj, mais yaa ngi ci def résultat, mu di tànk yu metti, ndigg luy metti, bopp bu metti, ba ci biir buy metti. Dinaa ñëw ñu yaatal ci bu baax a baax ak néew kàttan di ngóora. Bismillah.
Waaw sëñ Cheikh, bala ñoo ñëw ci loolu, ñu naan bismillahi abtadi du'aa'i wa mahrabi ilayhi waltijaa'i, hamdan lahu bi alayhi minhu wala yafidu alxayr illa anhu, wa bisalaati wassalaami abada ala allazi bu'isa linnaasi huda, Muhammadin almustafa min xalqih walmujtaba lahu min ahli qurbih, wal ali wa sahbi alkiram ma daa daa'in bi qalbin zi istirarin wasa. Bu ko defee ñu naan ñu ngi tàmbali ci bismillah arrahmaani rahim, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëw ci sa laaj gi, muy laaj gu am am solo. Bu ko defee ñu jëm ci wàllu màggal, nga xam ni fa tabarakallahu ñu ngi fa jaare di siyaara xalifa gu tedd gi, di nuyu mboolem ña nga xam ni ñoo taxaw taxawaayu juróomi ponk lislaam, di sàmmonteeg moom ci dëkk gu tedd gi te muy Tuuba. Waxtaan wàllu xam-xam ak faj. Bu ko defee Yàlla may nañu ñu ni dong itam, wax dëgg Yàlla, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, bu la Yàlla defalee ngëneel na nga ko sante Yàlla, ndax ñu ngi fajee jaamu Yàlla yi ay tegtal. Waaw, biig rek ci mujj koo xam ne ndeysaan dafa amee li ñuy wax lu mel ni nerf sciatique, nga xam ni loos gi dafa mënul sax wañ loos gi jàpp mbagg yi. Bi ma wooyee ñu xoolal ko, tegtal lan ko jox, waaye mbir mi da koo bàyyi. Daf ñu oowaat nañu: sëñ bi, man yéemu naa, ndax sëriñ su ne dem naa fa, bindoo jox ma, waaye danga ma ne defal sàngam, loolu génn la. Waaye ba mu ko defee am na tawféex, woo nañu mag yi, woo nañu di ñu gërëm, di ñuy sant, te yaakaar la ci seen njaboot, te dafa newoon looloo ko tee mën a màggal si, te bu ko Yàlla dimbalee ren dana màggal si. Kon loolu sant Yàlla la. Bu ko defee nag ay xeetu faj tànk yu metti am na ci ñoo xamante ni maa ngi fàttaliku ba tey. Xam nga nit booy wax del waxtaane jaar-jaar loo xam ne mu jarriban la, loo xam ne danga ko def gis, waaye du lu keneen def, déet, loo defal sa bopp yow. Bu ko defee am na koo xam ne ndeysaan ancien gendarme la te jeune la. Bu ko defee fii la newoon ci Sénégal ba Yàlla yóbbu ko Amérique. Bañ jëflante dafa amoon wet gu paralysé ak loxo ak tànk, te ndaw la. Mu ne ma man 27 ans la am, feebar bi nu ma mënee dal? Ma ne ko waaw, suñu borom moo la ko teg, nattu la, waaye dana génn. Ban ko defaree lan ko defal, Yàlla xam na ni ngërëmam bés bu set mu ngi koy feddali ci ñun ne Yàlla defal na ko tawfeex. Loolu lu yomb la fa Yàlla. Bu ko defee nag ay tànk, ay biir, ay bopp, yooyu yëpp am nañ ci ay ñaan. Am na benn ñaan boo xamante ni mboolem jàngoro yi mu fekk ci doomu aadama da koy faxas ba mu set wecc. Wallahu alam, feebar bi mu mën a doon, Yàlla dana la ko teggil. Mu am yoo xamante ni ci ay pàcc ci xuruuf yi, buñ ko liggéeyee biir bi dana sedd, bu dee biir bee koy metti. Bu dee bopp, am na loo xam ne ci ay xuruuf la, ci secret, buñ ko liggéeyee borom def ko gàllaaju bopp tamit, bopp moom dootu koy metti. Mu am yoo xamante ni ay jigéen tegtal la, buñ leen ko joxee Ñu jàng ko ci ay alxuraan, am na sax ba ci bayt ci Sëñ Tuuba ya nga xam ne ci xasida, bu ko borom jàngee ñetti baat yooyu ci misoor, nga musooroo ko sa bopp, tàggu nga ak bopp buy metti. Ndax mbaax yi sëriñ si bàyyi nañ ko fi, xam-xam gi bàyyi nañ ko fi. Bu ko defee nag, loolu moom mooy li gën a ndaw ci lañ ci mën a wax. Waaye wàllu toj liggéey, wàllu yàqu-yàqu, wala maanaam wàllu loo xamante ni sëf la, wala maanaam lépp loo xamante ni gàllankoor la, loolu dañ ciy ñaan, incha Allah Yàlla dana ko saafara.
Acca, lii di néew kàttan di ngóora it, ñu ngi yaa ngi ciy def résultat yoo xam ne ñu ngi koy waxtaane fu nekk, loolu it di ñu ci dellusiwaat.
Waaw, wàllu néew kàttan, nit woo na ma fi jamono corona, ne ma: "Sëñ bi, wax dëgg Yàlla, am na ku ma daan jëflanteel, maa ngi xaar samay ñaan ba tey." Waaye ban jokkoo ci téléphone, ma ne ko bul coupé. La ñuy def lan def, jàng ay baat, mu ñàkk tooy xepp. Loolu tàggoog moom, Yàlla delloo ko kàttanam. Te nee na ma 6 weer, sëñ bi, mbir yi nangut a jóg, yëngu sax du ko def. Loolu am na ci ay ñaan à distance. Mu am loo xam ne mën nañ ko bind, nga boole ko ak ñaam bi, fa tabaarakallahu, jëfandikoo ko. Ñaam bi moom ñëpp xam na ni dëgër na. Léeg-léeg kuddu da ciy dammee, bu ko boobaa da nga amee kàttan, waaye dañ la laaj lii lu mu doon. Mu am loo xam ni pontassier la, alxadid. Bu ko defee nag, dañoo taamu pontassier bi, waaye weñ goo mën a am bu set mën na ko liggéey. Waaye nag pontassier bi da di loo xam ne mooy bënn miir yi te dafa dëgër. Bu ko defee, buñ ci ñaanee ay aaya alxuraan, boole ko sa tur, secret bi ñu def ko ci, daajal lu ko, da ngay amee kàttan, waaye da nga ko deewaale, waaye kenn dootu la mën a takk xala. Bu ko defee, donte ñeenti soxna nga denc sax, ñoom ñoo lay daw. Mu am loo xam ne tamit wàllu téere la boo xam ne boo ko takkee sa wetu ndeyjoor, da ngay amee kàttan bu yéeme. Mu am loo xam ne tamit maanaam wàllu boole neexal diggante, maanaam ñaar mën nañ ànd di sëy léeg-léeg te bànneex du ci am. Loolu tamit mën nañ ci ñaan, bànneex dana am bu baax a baax. Mu am loo xam ne tamit wàllu njaboot, bu nu ko liggéeyee, borom dana denc njaboot itam. Bu ko defee, ña nga xam ne itam amuñu soxna, am na loo xam ne bu ñu ko liggéeyee, ñu xam ki ñu bëgganteel, kooku moom dana doon seen soxna. Waaw, danañ dégg alxayr. Bu ko defee nag, mu am loo xam ne koo xam ne tamit xamoo ko bëgganteel, wàllu téere lay doon pour jigéen ñi, bayre bu yéemee ngi noonu, dan la xëccoo ni picc yi di xëccoo dugub. Bu ko defee, bu dee góor itam, am na jaaro boo xam ne boo ko amee, da nga am soxna, da nga def kër, da nga am alal, da nga ubbeeku, Yàlla dana muccal ci lu bare bare, incha Allah. Loolu am na.
Acca, loolu am na solo. Damay dox ba léegi wéyal, waaye damay ñëw ci ñi nga xam ne dañoo am yaram boo xam ne dee diis. Ñenn ñi itam dañoo amee lii di rab. Rab itam bëggoon naa xam ndax sëriñ si liñ ci waxtaane bëri na ak lii di seytaane.
Waaw, yaram buy diis, liggéey da koy def, sëf da koy def, rab da koy def, àndandoo. Maanaam seytaane moom dafa ànd ak rab di yàqal doomu aadama. Bu ko defee, rab nekk na loo xamante ni lu jara bàyyi xel la, ndax nit ki bu fekkente ni war nga dugg ab néegu sëy, mën na la gàllankoor ba nga bañ a am borom kër. Mën na tamit boo amee borom kër mu tee diggante bi neex wala jàmm am si. Mën na tamit tuur ëmb, maanaam jigéen boo xam dafa war na lor mu yàq ko. Rab mën na tëj nit, mën na tëj wërsëg, mën na la gàllankoor, mën na la fàdd, mën na la feebar, mën na dugg doomu aadama di néewal, maanaam di néewil yaramam wala di ko soppi, ndax Yàlla moo ne laa tabdiila li xalqillah, bu leen soppi mbindeefu Yàlla. Bu ko defee, rab dafa war a dem ci rab yi, nit ñi dem ci nit ñi. Nga xam ni rab warta ànd ak doomu aadama di sëy. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day gént di sëy ak rab wala yu mel noonu, wala koy rus, wala koo xam ne kilifa la nga gis ko. Bu boobaa da ngay xam ni am nga rab. Am na ay màndarga yoo xam ni bu nekkee ci nit dana xam ni am na rab, fa tabarakallahu. Waaw.
Siwaatal ñu ci rab ak seytaane ba léegi nga xam ne mu ngi sonal nit ñi.
Waaw, bu ko defee, comme niñ la ci wax rek, day gàllankoor doomu aadama. Am na ñu bari nag ñu ngi ñaan ci wàllu rab ak seytaane, waaye day daw, waaye day dikkaat, ndax rab ak seytaane dafa laaj nga baare ko. Waaw, dafa laaj nga baare ko. Am na ay xeetu xam-xam yoo xam ne dañuy tëj bunt yi nga xamante ne rab da ciy jaare di fàdd doomu aadama wala di ko yàqal, ndax doomu aadama yaramam dafay ubbeeku, te seytaane am na nu mu koy jaare yàqal ko ay mbiram. Bu ko defee, yooyu moom jërut ñu ko fiy lim, ndax yàgg nañ ko waxtaane. Waaw, bu ko defee mën nga jàll, incha Allah, ci yeneen laaj yi ñu ñëw ci bu soobee Yàlla.
Acca, ñu dox ba léegi wéyal yaatal bu baax a baax, waaye bi yoon damay dugg ci ñaan, ndax mu ngi ci def résultat yu am solo. Waaye du ma ñëwee ci ñaan, damay ñëw ci ubbeeku, donte jamono jiñ toll su ubbeekuwut rek sa mbir yu bëri day xaw a tàggatémbe. Ñu ñëw ci ubbeeku, duñ fa jógee ñëw ci mbiram këyit ak ñi nga xam ne dañu yëngatu bëgg lii di mbiram emploi.
Waaw, wàllu kubeeku moom dañ koy def. Am na loo xamante ni buñ ko liggéeyee ci turu Yàlla, ñu boole ko kànnaar bi, ñu tijji ko, kooku da ngay tijjee ko ba faw. Mu am loo xam ne ay turu Yàlla la, ay xuruuf yi ñuy dagg ci secret, nga jëfandikoo ko, kooku tam da ngay ubbeeku. Mu am loo xam ne nag sa tur la ñuy jël, tënk ko, liggéey ko ci wàllu baatin ci kurus. Bu ko defee Yàlla da lay tijji. Xanaa xamoo, sëñ Cheikh, li ci bëri jamono ji dañ ciy liggéey ci wàllu riyaada, muy wàllu ñaan à distance, muy wàllu kurus. Bu ko defee lépp lañ bëgg ci doomu aadama, buñ ci doga fa Yàlla, loolu dafay sotti. Nga toog fa nga toog, ñu toog fi ñu toog, nga gis changement ci say mbir ba dalay jaaxal. Loolu yéem nañu bare bare bare, waaye Yàlla dara tëwu ko. Bu ko defee jamono dafay dox, sëñ Cheikh, da ngay toog fi nga toog, nit yónnee la xaalis, nga jot ci léegi. Waaw, buñ ko mënoon retirer sax léegi ci portable bi, jamono dana ñëw, xaalis bi dana ci génnee. Bu ko defee nag loolu suñu borom a gën a gaaw loolu. Waaw, bu ko defee ndax yonent Yàlla Suleymaan ba mu nee jinne bi: "Ndax mën nga ma indil fii chaise bi nga xam ne reine de Saba bi ci lay toog, muy trône bi?" Bu ko defee ba mu ne mën naa ko indi fii ak quelques minutes, borom xam-xam bi ne ko balaa ngay xef ak xippi, Yàlla teewal mbir yi. Kon Yàlla gën a gaaw, loolu wër la.
Acca, ci yeneen ponk damay ñëw ci liñ naan nopp, waaye duñ fa jógee, dinaa ñëw ci ñi nga xam ne ñoo bëgg njaboot.
Waaw, wàllu nopp moom, xam nga mbëggeel lay dox. Maanaam tey ji nga am koo bëgganteel, ñu dugal ko ci lonk gi ba du la war, Yàlla dogal sëy sa diggante ak moom. Xanaa xamoo, sëñ Cheikh, ñaar mën nañ bëggante ay at ba ñëpp ràññee ñaar ñiy bëggante nañu, mbokk yi bëgg a dox sëy, waaye mu të, maanaam sëy bi mënta am, parce que am sëy Yàllaa koy dogal. Waaye bu dee Yàllaa koy dogal nag, da ngay ñaan Yàlla. Am na tur Yàlla woo xam ne buñ ci dugalee ñaar ñooñu li ñu sikkar ko, sëy woowu Yàlla dana ko dogal fa arsh de, day am te danañu sëy, te Yàlla dana leen boole ci jàmm. Loolu lu wër la, dañ koy gàgganti sëy. Bu ko defee am na loo xamante ni tamit bu dee njaboot nga bëgg a am, loolu mën nañ ci ñaan. Bu dee ku góor ki dañ koy faj, bu dee ku jigéen ki am na ci faj, am na ci ñaan. Am na téere woo xam ne ñaan la, da ngay boole ñoom ñaar seen tur, nga liggéey ko fa tabaarakallahu, danañ am ku leen donn, duñ faatu te amuñu takkandeer. Mu am beneen boo xam ne ci wàllu faj, jigéen ji nen nga koy jox mu jëfandikoo ko, ni gis nga nen nu mu bindoo, bu ko wannee, bu soobee Yàlla dana wan lor, incha Allah. Yàlla dana def mu am wala dan saalihan itam lay doon, maanaam doom joo xam ne doom ju yiw la, incha Allah. Loolu am na.
Laaj bi may laaj nag dina soxal ñu bëri, waaye rawatina sama mbokki Moodu Moodu ñu bëgg lii di soxna tubaab, jabaru tubaab.
Waaw, jabaru tubaab bari na ñoo xam ne daf leen tëx. Waaw, dañuy bëgg am soxna tubaab, waaye maanaam rawatina sax ki ma ci jëflanteel bii, mu ne ma daal fu ne jaar na fa, waaye ba léegi. Ma ne ko nag loolu aajur ngay dagg ay karawu jàmbur, ndax Alxuraan dafa bëgg lu set, lu sell, ndax da ngay war a ràññee sëriñ xam-xam Alxuraan ak buhaaba. Sénégal nag loolu moo leen sonal. Bu ko defee ay karaw moom rij sun la, Yàlla wax na ko, mu ne sobe la, di jël loolu di ko jëfandikoo ci Alxuraan, subhanallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ay turu Yàlla yoo xamante ni, sëñ bi, bu ñu tënkee tubaab bi, xam adadam, jël rawxaanam bi, pare na si, kooku dana la topp, dana la sëyal, te li nga bëgg la koy def. Waaw, bu ko defee loolu moom lu wër la. Am nañ ci benn boo xam ne sax, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi nag tamit neexu ñoo dimbali, Cheikh, danaa ko fi wax de. Waaw, ndax kooku moom am na tubaab yi daal nangootul jël benn sart. Tubaab bàyyi fay kër gi, moo yor njaw, mooy def moom, ma nga jaaxaan tàllal tànk.
Am foo jaar ak moom ba pare.
Waaw, daa am fuñ jaar ak moom, waaye nag ñun tam dañoo bëgg mu ciy jaamu Yàlla, ndax li ko war moom mu du ko wàcc mukk ba ilaa yawmi diin, ndax jullit la. Waaw, na ci góorgóorlu bu baax a baax.
Non, xonq nopp yi lu ngeen leen noot rek doyut noonu, foofa nga ko jàpp baax na, defalal ñeneen. Acca, dama ñëw ci beneen, muy ñi nga xam ne dañoo bëgg a yëkkati ko, waaye ñi nga xam ne dañoo bëgg a yokk wërsëg.
Waaw, wàllu yëkkatiku am na ay aaya Alxuraan ak turu Yàlla yoo xam ne bu nu ko defee, incha Allah, sa daraja dafay jóg, da nga yëkkatiku. Waaye am na ci sax ci wàllu yëkkati biddéew, loolu am na. Waaw, koo xam ne da nga demoon ba fay sax ci wàllu commerce wala nga bëgg a jógaat, loolu moom am na ci aaya Alxuraan ak ay secret ak ay turu Yàlla yoo xam ne daf lay yëkkatiwaat, nga nekkaat sa place, wala Yàlla may la lu ko gën. Mu am loo xam ne sax ci wàllu am am, boo daan am 10 dërëm, buñ la ko ñaanalee da ngay am 1000, waaye dafay ànd ak wër ak wërle, gudd fan. Mu am yeneen xeet yoo xam ni ci wàllu bayre la ba tey, nga bëgg maanaam tey jii nit ñi sopp la, wala nga am xaalis, wala bayre tubaab. Bu ko defee danañ la bëgg ci biir tubaab ñi, danañ la bëgg ci biir nit ñu ñuul ñi, incha Allah. Lan tarda ankal yahudi wala nasarani la Yàlla wax. Bu ko defee incha Allah yooyu moom lu yomb la fa Yàlla, sëñ Cheikh, loolu yàgg nañ ko.
Téere xaalis bi.
Waaw, téere xaalis loolu lu am la, lu wër la, ndax da cee am loo xamante ni, sëñ Cheikh, Bu nu ko tënkee ci turu Yàlla dugal ko ci, loolu dafay teew. Fala budda minhu an yaatika zalika ma arta. Muy matériel bu mu mën a doon nag, rawatina xaalis. Waaw, xanaa ku bëgg matériel bala ngay jaar ci ma nga jaar ci xaalis bi moo gën a gaaw. Bu ko defee boo tënkee adat bi nga soxla nga dugal ko ci téere woowule, loolu dafay xel di dikk saa su ne, ba pare heure bu jeexee dafay dikkaat. Waaw, fekk gàllaaj bi moom tojul, kooku moom day xel di ñëw rek, loolu wër la.
Jàppal ne fan yi doo sonnee ci kar-kar ak téléphone, xamal ne sama mbokki ndawee ni ak ñi sant Diallo ñoo bëgg nga ñaanal leen, ndax dañoo bëgg xaas ba mu mooy loolu tarkal la. Acca mu ñëw ci li Olof Njaay di naan su reyut semm la wala mu topp la ba ci biir bàmmeel, cat looñ ci baaxee?
Waaw, cat moom baaxut. Cat moom nekk na loo xamante ne luy gàllankoor doomu aadama ci fànn yépp nag, ndax cat buy dugg doomu aadama rokkees lay def, te bu xasee dugg mën na ànd ak seytaane, day ànd ak bët bu aay, day ànd ak làmmiñ, lépp loo xam ne dafa yàqal doomu aadama moom dafay am. Mais cat nag bu xasee bu dugg dañ koy sempi, dafa am ay ñaan ak ay secret yu ñuy liggéey rocc ko. Waaye am na loo xamante ni tamit mën nga ko sangatu, cat dana la wàcc, loo xam ne moom ñëpp bëgguñu ko, dañ koo seexlu. Bu boobaa moom cat dana la seexlu bu soobee Yàlla. Pour nga rombati nit mu wax ci yow wala mu jéem laay catu moom du amati. Loolu lu wër la. Ni ñuy defee bayre nit ñi topp nit di ko tudd, noonu lañ mënee def tamit loo xam ni kooku maanaam cat moom dana ko wàcc incha Allah. Loolu lu wër la.
Ñi nga xam ne maanaam dañuy yaakaar muy tas, ñooñu loo leen di baaxee?
Waaw, ba tey cat day indi yaakaar buy tas, rab da koy def. Waaw, àndandoo da koy def. Bëri na ñoo xam ne dañ leen xoolal ñu gis ni seen rabu cosaan, rabu maam yi daf leen topp, da leen di yàqal seen yaakaar yi, luñ jublu rek ba rab bi xam ko, loolu moom dootuñ ci jot. Waaw, loolu dañuy baare rab bi, dañ koy dindi baare ko ci seeni ay mbir, luñ dox dafay sotti incha Allah. Loolu bari na ñu mu yàqal, ndax xam nga dëkk bi dafa am borom, te borom dëkk bi léeg-léeg am na ñoo xam dañ koy bëgg di neexal, waaye nit mënooy dëkk ci di neexalaate nag. Waaw, loolu moom léeg-léeg ñun dañuy duma rab yi baare leen, nga xam ne nit ki moom lu muy yoototi da koy jot, te lu mu soxla da ciy jot. Loolu lu wër la, waaw.
Neexal bi mu ngoog. Acca, ñi nga xam ne saa su nekk dañuy bëgg ñaanu distance bi, ndax yaa ngi ciy def résultat yu am solo.
Waaw, jamono ji moom bu dee dañuy waxante dëgg, sëñ Cheikh, ku Yàlla may du sonn. Li ñu gën a bëri di liggéey jamono ji wàllu kurus gi la, wàllu riyaada, wàllu ñaan à distance ak wàllu tegtal. Bu fekkente ni doomu aadama wax nañu yitteem, ñu xool ay mbiram, dañ koy jox ay tegtal yoo xam ne day ubbi buntu wërsëgam, la muy yootu da ciy jot. Aajo ba sotti na, loolu ko soxaloon da ciy jot. Bu dee lu laaj aw ñaan, ña seet bi dana wax kii faaw nga defal ko ñaan, dana wax sax kii bu bëggee Yàlla jàppandil ay mbiram yépp, aaya alxuraan bii la wala ñaan bii la wala defal ko sàngam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan sampal ko reen gii, waaye aaya alxuraan la boo xam ne dafa am reen bu muy jàpp boo xam ne mooy gàllaajam. Bu boobaa boo ko sampalee moom soxlaatu sax mu dem ci beneen sëriñ, mbiram ca kaw ca kanam. Buñ ko tuddee fii ba ëllëg itam du ko wàññi dara. Loolu am na.
Am na solo. Acca, lan nga gis ci màggalu 2022 bi nga xam ne li ci des baratut?
Waaw, màggal gi daal nañu ormal xalifa bi, ormal ñi nga xam ni ñoo ci nekk, wax dëgg Yàlla di ci waslu àq. Soxna Ayda moomu am na lu fi xewoon ay jamono ba xalifa bi artu ko. Bu ko defee nag ren ji nag na bàyyi xel ba tey, ndax diglel ak tere ñoo ànd. Bu ko defee nag tere yooyu le ba tey wàccul loosam, ndax gis nañ ni moom bu am na nu muy doxalee dana ci tawat tawat bu metti, ndax gis nañ ni moom bu moytut màggal ren.
Soxna Ayda.
Soxna Ayda moomu gis nañ ni bu moytut dana ci jëlee feebar gu metti gu tar goo xam ne dana tal boppam. Waaye Waaw, loolu luñ gis la.
jàmm de.
Waaw, bu ko defee nag na bàyyi xel, jóg ci boppam, def très attention, ormal kilifa yi, ormal mag ñi, ñàkku leen a ormal sax, waaye réeraange njuumte dafay am. Bu ko defee taalibe yi sax ñoom ñu ngi ci góorgóorlu jamono ji defar diggante bi bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag loolu daal mooy liñ ci wax. Waaw, bu ko defee wàllu jigéen di jiite wala di bëgg yenn yenn yi moom mën na ko maanaam teg ci suuf. Bu ko defee nag mu góorgóorlu rek mooy fa mu ngoyoon démb, fa ka cheikh bi bàyyi woon ak la mu ko dénkoon, mu gën cee mooy gën cee góorgóorlu. Daan na def nag ren ji mën na gën a dolli, waaye nag liñ koy digal daal mooy bala muy maanaam jublu ci màggal gi, bu mënee génnee laalo dana baax ci ay mbiram lool, te dana ko fànkal wàllu jafe-jafe boobu incha Allah.
Politique lan nga ci ñu ciy baaxee?
Waaw, wàllu politique bi moom, Ousmane Sonko, gis naa daal ay nitam ñoo xam ni wax dëgg Yàlla jàppante moom dana bari ci assemblée bi moom. Waaw, kurpeñ yi moom, ren ji buñ bàyyi xel moom dañuy dóorante ay kurpeñ yu saf sàpp. Waaw, loolu moom lu ma leer la. Bu ko defee nag nañ ci bàyyi xel, ndax assemblée du arène. Bu fekkee dañoo bëgg a bëre, nañu ngéem bu dem ci arène.
Nga ne ma assemblée du.
Ma ne assemblée du arène. Waaw, nañ dem ca arène ba bu fekkee dañuy kurpañante, waaye assemblée moom nañ fexe askan ba lam soxla ñu doxal ko foofu. Waaw, lu leer laa ci wax, incha Allah.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di jërëjëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla ñëpp ña nga xam ni ñi nga bëgg a ñëw màggal si, Yàlla yombalal leen ko ñu ñëw màggal si si jàmm ak salaam. Yàlla nangul ñu màggal comme nam ko daa nangu, dolli ñu ay xéwal, dolli ñu sutura, fànkal ñu musiba. Bu ko defee yoon yi tamit Yàlla musal ci accident yeeg yàqu-yàqu yi yëpp, incha Allah. Wasalaam, in uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billah. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.